Yàlla nee na wareef la ci man ma dimbale ñi gëm. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Kon mbokk, bu metti ba nga saalit, mën naa metti de, waaye billaahi ndimbalal Yàlla day ñëw. Ala inna nasrallahi qarib. Yàlla ne sama ndimbal dafay ñëw. Moo tax mbokk, mun na metti lool, waaye ci jàmm rek nag lay mucc. Moo tax bàyyi bu baax sunna mi ngay dund. Sunna du coono de, dafa coono. Boo ko dundee da ngay am fitna ci sa biir kër, da nga koy am ci sa société, da nga koy am feneen. Moo tax may dénk sama bopp di la dénk, yow mii bëgg a dund diine, nga nekk jeune, na la wóor ne ñu ngi ci alxurba saaniya, mooy ñaareelu tumuranke bi yonent bi waxoon, fa tuuba lil guraba. Ñu ngi koy dund bu baax. Boo bëggee nag dund sa diine te doo am benn problème, bul topp provocation yi. Léeg-léeg dañ lay provoquer pour piéger la. Léeg-léeg malversation yi dañ la ciy dugalal loo xam ni dagan na pour ñoom, mais daa xaram ci yow. Te mën naa joxe preuve yi. Ndey joom, nit dafa saaga Yàlla, ndey joom saaga kooku, ñu jël ko tëj ko 3 weer. Ki saaga Yàlla ñu bàyyi ko. Mbokk bi ma fekk saa nit da ko saaga, ñépp dégg ko, dégguñu mu saaga. Benn baat rek la waxaat, mu ne nangam nga ni diw, nangam diw, ah, loolu di ëpp na. Et pourtant olof day waxee noonu, olof day waxee noonu, nangam diw, est-ce que loolu war nga koo wax? Baat boobu la ñu waroon a xool, est-ce que dafa saaga wala day conseiller waa ji? Waa ji koy saaga lay conseiller, mais ñu ne ko déedéet, léegi da nga saaga sëriñ diw. Topp ko nag ci loolu, lu ne ñu génne rek jaay ko doole. Loolu yàgg na ci àdduna, du gàcce, yàgg na ci àdduna bi. Fenal la, nax la. Man dama foog ni nag suñu procureur yi ñu war a bàyyi xel ne ñépp lañ fi nekkal. Loolu mooy dëgg. Gis nga dëgg su dëkk suñu bëggee jàmm am mu dox, justice dafa war a nekk pour ñépp, mais waru fi nekk pour borom doole yi ñu néewal doole baa doole yi. Man foogoon naa ne ku amul wéeruwaay, procureur moo war a nekk sa wéeruwaay. Al muddail am, loolu moo war a nekk sa rôle. Nga taxaw ne ku ñu jaay doole dinaa taxaw dindi ko. Te noonu la Umar ibnul Xattaab defoon biñ ko falee, ñépp tiit, mën a jarul tiit, incha Allah dinaa fi taxaw, ku jaay nit doole danaa nangu doole ja delloo ko kan ko jaayoon. Ma foog ni justice daf fi war a nekkal baadoolo yi comme ni mu fi nekkalee kilifa yi. Waaw, ndax dana yell ñu jël baadoolo yi tëj leen ci kaso yi ndax seen sant bokkuñu ci kër yu mag, ñu bàyyi leen ñu ne ca kaso yi naqar seeni jabar, seeni doom? Yow procureur kat, dama foog ni boo xoolee dossier xam ni dossier bi dafa vierge, donte nag yoon may na la nga ni naa ko téye pour bañ ñu dal ci kawam, kenn mënu la koo bañal. Waaye boo defee njub xam nga, boo deful njub xam nga. Procureur war naa rus influence di jëm ci yow, ndax danga waatoon bi ngay sol sa robe magistrat, da nga waatoon ne yaa fi taxawal république bi, yaa fi taxawal région bi.
Ku ñu fi jaay doole, dinaa ko dindi. Ma foog ni xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool leen Asxama muy Najaasi. Jullit ñi, biñ leen néewalee doole ci Màkka, jaay leen doole, yonent bi daf leen a wax ni dem leen Éthiopie, buura nga fa boo xam ne duñu tooñ kenn ci wetam. Procureur bu nekk da nga war a jàng histoire Najaasi. Lan la yonent bi taggee Najaasi? Nee na ma nga fa, duñu tooñ kenn ci wetam, ñépp la yemale. Jullit ñi dem fa, mais bañ fa demee gis nañ li yonent bi waxoon. Ndax bi yéefar yi yónni Amr ibn As pour mu dem lay ay layam ba nanguwaat xale yi, indi leen, ñu lor leen. Bi ñu waxee ba pare ci guddi ñoog buur bi, buur bi ne leen: déedéet, lay benn pàq la, du ma nangu ngeen wax rek ma juger. Procureur bu nekk noonu nga war def. Booy juger, da nga war a juger charge ak décharge. Waaye ñuy charge nit rek nga nangu seetaan. Lan moo tax? Parce que amul doole. Amaan na dangaa bokk ci kër googu, amaan na nga bokk ci beneen kër buy défendre loolu. Mais yow ak sa jëmmi bopp xam nga ni Yàlla ku am la. Yàlla dara réeru ko. Man jàpp naa ni boo tëjee nit te mu leer la ni dossier am jaarul yoon, waroo nelaw de. Te da nga am njaboot, am jabar, am doom. Kon yonent bi li mu taggee Najaasi mooy al adl, te loolu moom mooy maandu. Ndaw ñu bari ñu ngi leen tëj, ëpp nañu 30, jiiñoon leen terrorisme te dara amu ci. Ba léegi ñu ngi ci kaso yi. Ba léegi ñii gumba nañ, ñii lafañ nañ, am na sax ñu ci dof. Ñu tëj leen te mu leer leen ni régime bee passé moo leen tëjoon ci tuumaal leen. Ba léegi amul kenn ci procureur yi wala ci nga xam ne am nañ ci doole ci justice ñu revoiraat problème mu ñooñu pour libérer leen, génne leen. Ba léegi amut. Ngay toog ngay xool nga ni bu yàggee ñenn ñi da nga naan àdduna maanduwul, ndeke néew fi doole fitna la. Loolu moo tax boo bëggee ànd ak yoonu dëgg, tumuranke bi nga tumuranke moo tax ñu bari ñemewu ñoo jël yoonu tumuranke. Yombul de. Yoonu tumuranke, jeune bu ragal doo ko jël. Mooy sunna mii, boo ragalee doo ko jël. Waaye il faut nga jël ko avec philosophie te xam ni yàgg yàgg danañu daje ci kanamu Yàlla. Moo tax li ma lay dénk, sama bopp laa ci jiital, yow ahlu sunna bi. Bi jiitu mooy ragal Yàlla, te loolu mooy wasiyatullahi lil awwalina wal axirin. Loolu la Yàlla dénk ñi jiitu ak ñi mujj. Waaye ñaareel bi, maa ngi lay dénk ak tamassuku bil kitaabi wa sunna haysu kunt. Na nga ngoy ci Alquran ak sunna ak foo mënta nekk, waaye nga jël ko bi fahmi salafi saalih, ci ni ko saxaaba yi jëlee woon, déggee woon ko noonu, jëlee ko noonu. Tasaareel tawhid, na nga ko tasaare, ndax tawhid mooy wéetal, mooy leeral yoonu Yàlla. Bukki yu bari nag dañoo fàdd ay bëy, teg leen ci seen côté. Boo ñëwee bëgg a wérloo bëy yi, ñu daw génn, bukki yi sam la, yuuxoo la. Loolu mooy li ñu dal. Moo tax boo waxee ci sunna, wax ci diine, lu ñuy wax saaga na mag ma, xas na mag ma. Fii kenn saagawu fi mag. Li mag ma indi te dëppoowul ak li mag mi indi, nga leeral, ñu ne saaga nga kii. Te ñoom ñépp xam nañ ni loolu amul. Wallahi ladi laa ilaha gayru. Beneen bi, nga tasaare tawhid bu bir, waaye boole koog muñ gu baree bari, te xam ni say kilifa ci daawa bii, li ñuy dégg yow doo ko dégg. Te ku ko xool, loolu du lu ñuy wax de, lu ñuy làmb la, du looy wëri du ko xool. Ku xool ñi la mag ci daawa bi nekk ci wàllu xam-xam, ci njiit, ci lépp, xoolal liñ leen di teg guddeeg bëccëg. Xoolal liñ leen di teg. Dañ leen di saaga, dañ leen di marginaliser, dañ leen lu ne lañ leen di def. Ñu ne teel, te loolu ñu leen di def, buñ ko defoon kenn ci borom sant yee, kenn dootul dégg.
Rajo yi jóg. Yenn kër yi am seeni soi-disant waxkat yoo xam ne lu leen neex wax. Ñoom bu ñuy wax ci ahlu sunna du ñu nëbb tur la ñuy tudd. Yow ñemewoo ko, ñemewoo wax benn kàddu ne tiijaan wala nga wax benn kàddu ne murit, mais ñoom dañ naan ibaadu yi wala salafi yi. Umar Sall, docteur Ahmad Lo, dagg ñépp di ko dégg. Mor Kebe dagg ñépp di ko dégg. Ana justice, ana maandu? Waaye nag nii la, mënuñ koo bañ. Ku doon lu jafe, il faut nga dund jafe-jafe. Loolu bu mu la merloo ba nga ni da ngay tontu. Buñ saagaa Umar Sall, Umar Sall mën na koo muñ, mi ngi koy muñ, amul problème. Ngal la bul jóg mukk ci sa ñàkk xam ak sa tàngoor nga ne da ngay tontul Umar Sall ba déraper. Suñ la tëjee ci kaso bi, Umar Sall du ci mën dara, ñaanal la lay mën ak jéem a dox ci yenn yi, loolu rek lay mën, waaye du mën leneen. Beneen bi, na nga xam ni gis nga Yàlla subhanahu wa taala doy nañu seede ci lépp. Tasal tawhid ca fa nga yem, bul dépasser mukk les bornes. Dépasser borne mooy dugg ci masala yoo xam ne mënoo cee génn, te léeg-léeg ñu woola ci, bu ñu la wooyee ci provocation, bañal, moytul bidaa loo mën, daw ko comme ni ngay dawee bomb. Bidaa daw ko comme ni ngay dawee dee. Moytul sos ci diine, waaye àndal dégg ak topp, tey déglu di xool ñi ci kanam ñoom nan la ñuy doxalee, nga ne naa doxalee noonu, te nga jéem a ngoy ci buum bii di buumi borom bi. Metti na nag, wallahi metti na, waaye lu metti xam nga fu muy mujj? Ci jàmm rek lay mujj. Bokk na ci li ma lay dénk mooy na nga téye alkitaabu wa sunna. Lépp luñ la waxal, laajal nan la ko yonent bi doon defee. Boo dee góor, boo dee jigéen, nga màtt sunna ci sa dëgëj fii. Li yonent bi waxoon, addu alayha bin nawajiz. Xamoon na ni ku ko téye danañ ko foqati, waaye loo dugal sa biir gémmiñ, màtt ko sa dernière bëñ, kenn mënu ko génne. Moo tax yonent bi ne addu alayha bin nawajiz, sama sunna mi na ngeen ko màtt lool ci seeni dëgëj. Bokk na ci coow, wuute yàgg na fee am, waaye bul déglu ay sos ba tax laa sos. Bu kenn saaga sa kilifa ba yow nga ni naa saaga. Gaa yi Ibnu Taymiya lañ def fawukaay, te wallahi ñi ñuy wax ak Ibnu Taymiya, bu ñu leen nattoon ci misaanu àdduna, Ibnu Taymiya leen di yóbbul, waaye mënuñu yóbbul kenn. Preuve bi rek mooy Ibnu Taymiya ki mu jàngal muy Ibnu Kathir, ana kan ci ñee moo formé ku ko jege? Loolu rek doy na ndam. Moo tax bu ñu saaga Ibnu Taymiya, bul mer ba saaga ci ñoom, wala ñu saaga sa kilifa, bul mer ba saaga, waaye xamal ni ay nitu bakkan lañ. Lan la ñuy layee? Ñu ngi layee naan waaw, ñoom de mënuñu am avocat ndax gars yi dañu leen a daw. Effectivement, gars yi dañoo ragal, moo tax ñu daw leen. Waaye xam nañ ku bëgg te ñeme dëgg, xam nga ni dossier bi amul solo. Waaye nag nga am sa doole di ko bàkkoo, foog ñu la nga ak ñeneen daal nañu bàkku démb, tey fu ñu mujj? Tey mujj ñu fenn. Beneen bi, nga yëg ni daawa salafiya nekkul di werante foo toll, waaye jàng la. Man de moom lay dénk sama bopp, di ko dénk sama njaboot, di ko dénk sama waa kër, ci góor ñi ak jigéen ñi. Góorgóorlu leen ngeen di jàng. Bis bu nekk fexeel nga am leçon boo am, bis bu nekk nga fexe koo am, waaye nga fexe jàng dund saxaaba yi, gis li ñu dundoon, yonent bi ci seen biir te mënu ci woon dara dara dara, ndax noonu la Yàllay dogale. Beneen bi, nga góorgóorlu ci alquran mi di téere boo xam ni mooy hablullahil matin. Na nga ci góorgóorlu loo mën. Bis bu ne fexeel nga jéem cee jàng dara, nga romb dépassé jàng naa, waaye nga jéem mokkal naa. Loolu na nga koy jéem foo toll. Di ñaan Yàlla nag as-sabaatu fi diin. Sabaat fi diin mooy di sax ci diine. Lii rëng-rëngal dara du la ci mënal dara.
Ndax yaa ànd ak dëgg te Yàlla daf laa dig ne la wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Yàlla nee na dëgg la ci man te man maa jël loolu, mooy danaa leen dimbale, danaa leen dimbale. Te insha Allah ndimbal li kenn mënu ci dara. Sunna day jolli, sunna day tasaaroo, dana dugg ci biir kër yi, dugg fépp. Yonent bi waxoon na ko ci xandaq bi ñuy gas gazwatu Ahzab, bi ñuy gas ngaadew yi pour bañ yéefar yi dugg, ñuy gas par 10 jéego. Yonent bi jiite woon sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon kilifa, saxaaba yi di gas ba àgg ci xeer, dóor dóor, mënuñ ci dara, ñu woo ko, yonent bi ñëw jël pikk bi. Kii mooy royuwaay, kii mooy royuwaay. Doo fi liggéey ba gis bi xalifa bu jël dara defal pour ñoom, dañoo jàpp ni teraanga dëgg-dëgg mooy ne nemm. Yonent bi jël pikkam ni tuy dóor, mu def étincelle jëm droite, mu ne Yàlla wan na ma ne diina ji dana àgg ba biir Yaman. Mu dóor, mu def étincelle jëm gauche, mu ne dana yàgg àgg ba biir Kisra ak Ruum, dana dem ba ci nit ñoo xamante ni seeni yére kawaru bahima la. Boobu yonent bi Union soviétique la doon joxoñ, ay Union soviétique, ay Kashmir, ay Kosovo, dëkk yooyu nga xamante ni sedd bi moo tax karawu gileem yi, xar yi la ñuy baram di ko sol. Yonent bi neen dina àgg ila aqwamin lahum wabar. Mbokk yi, nee na insha Allah laa ilaha illallah dana ànd ak force am dëgg dugg fu nekk. Ku ànd ak loo xam ne day demal boppam, force di ko yóbbu, jàppal rek nga bokk ci, mais boo jàppul day dem. Kon nag day ànd ak dal, waaye day ànd ak muñ, waaye day ànd ak ñaan. Sunna yombul, waaye dafa neex, waaye da ngay libre, liberté totale la lay jox. Da ngay libre, sa xel day libre, da ngay yeew. Ki dugg sunna am ci at, même bu jàngul, billaahi moo mën suufiye bi jàng 10 at. Te loolu day da koy wane. Dañ lay tegal benn kii rek, mënoo cee tontu, la nga ciy teg mag ñi, mag ñi, mag ñi rek nga ñu fiy tegal loolu donc. Te fekk du loolu, te fekk wallaay amul ci kenn ku xas mag ñi. Mais gi nga yoonu dëgg bii, incha Allah ci kanam la jëm. Waaye beneen bi, maa ngi dénk képp ku nar a jël yenn kàddu yi, boo ko xalaatoon sax, laaj ci yenn kilifa yi. Tëjuñu seen téléphone de, ku leen laaj ci masala yi danañ la ci tontu. Insisteel, boo woowee nit masala sàngam jaaxal na la, wool wool nga laaj. Numéro Mor Kabe soriwu la, numéro docteur Ahmad Lo, numéro Omar Diallo, numéro Omar Sall, benn soriwu la. Masala bii nii laa ko yaakaaree, est-ce que nii la? Ñu leeral la. Mun nga def sa live, mun nga def sa daawa, waaye moytul ki lay provoqué. Boo waxee mu saaga, ne ko jazakallahu xayran, yal na la Yàlla fay. Waaye lu tax nga di ma saaga? Lu tax nga di ko saaga? Su yàggee rek dalay daaneel, ndax day ut sa xol lay ut. Bu jotee sa xol dalay atteindre, dalay dugal ci pax moo xamante ni moom mën na cee génn fii ci àdduna, waaye yow doo ci génn. Moo tax boo nekkee ci sa live, nit saaga la, am fa. Man damay nekk ci diggu xutba, ñu may daggal ay saaga, lu ne lu ne la ñuy def. Mais day dem di dem di dem di wàññiku, di dem di wàññiku, di dem di wàññiku, ba ña ko daan def da ngay sant Yàlla. Da nga ci gis ñoo xamante ni dañuy taxaw ngir bu ñu la waxul dara du ñu am jàmm, dañ lay bëgg a wax lañ doon def, te tey Yàlla may leen ñu ginneeku. Xam naa waxtu yi moom moo gàtt, waaye maa ngi dénk sam bopp, di leen dénk ñu gën a muñ te ñuy ñaanalante, insha Allah. Te jàmm rek kay am, insha Allah. Jàmm dong rek mooy am. Sunna ca kaw ca kanam, bidaa ak ku ànd ak bidaa ci suuf. Yéeg yéeg wadd, yéeg yéeg wadd, ndax kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.